Assane Waalo nag mu ngi fi, ah, journaliste bu mag bi. Kii nag nee na mooy buuru Siin, nee na mooy buuru Saalum. Loolu doyatu ko, mu ne mooy borom jamono. Confirmation bi nag yaakaar naa ne le 13 la. Ñu teg woo mbëri yi gën a bokk wala li ñi ëpp li ñuy mobiliser wala mbëri yi ëpp li ñuy bëre si tournoi, li ñu ko mën a waxee bokk, ñu boole leen war leen a defal tournoi, tegal leen mise bu mag. Toubacouta nga bokk si. Avant dara dama lay nuyu, dalal la, bàyyi la nga nuyu jamono bi, comme nee nga yaay borom jamono.
Waaw, maa lay fay, di nuyu sama mbokku mbër yi, di nuyu promoteur, di nuyu président CNG. Xam nga, di nuyu Malick Ngom mi nga xamante ni moo ñu convoqué woon ba lii am, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu ñi ma àndal, muy Ahmed ak Kas, di nuyu ñëpp, di la nuyu, ah. Di la
Di nuyu ñëpp, di nuyu tamit Malick Ngom bi nga wax rek, te yaakaar ne moom tamit waroon na fee mën a teew, waaye peut-être empêchement boo tax ba mënul ñëw teew, waaye Grand Tidiane teewal na ko fi. Waajtaay yi naka la Toubacouta?
Waaw, comme d'habitude rek, man moom ku ma xam-xam ni comme ni ko gars yi waxee rek, làmb mooy sama métier, dama bàyyi sama métier ndax làmb. Kon yaakaar naa ni ak lu mën a xew rek, promoteur bu defee lii tey, dañ ko si sant, di ko si gërëm, di wax ni pare nañ pour supporter yëpp ñëw. Xam nga ni Toubacouta moom fu mu jugee seen àddina ñooy jóg. Xam nga, maa ngi woo waa campement, waa Kër Moussa Anne, waa Petite Côte, waa zone Dior, waa Saloum, waa Sine. Xam nga, di woo ñëpp daal, képp kuy bëgge Toubacouta rek maa ngi lay woo. Képp kuy amateur làmb maa ngi lay woo si bis bi.
Côté yëngal bi moom du ma la ko laaj, parce que ku ne xam ne Toubacouta moom bu duggee si làmb du toog, waaye côté mobilisation bi, billet yi, carte yi, t-shirt yi, fan ngeen si toll?
Waaw, làmb moom lépp la ñuy indi rek. Muy yëngal beeg, muy supporters yi ñëw ak t-shirt yeeg lépp. Waaw, yaa ma gën a xam, lépp pare nañ. Incha allahu rabbi. Bu bis baa, waaw, dina mel ni mbojjub kaani. Incha allahu rabbi, ñëpp a ngi pare, waa campement yëpp, waa Petite Côte yëpp, waa zone Dior, waa Kër Moussa Anne, ñoo ngi pare ñoom ñëpp.
Ñoo ngi pare ñoom ñëpp.
Incha allahu rabbi, xam nga, dinañ ñëw supporter, yëngal si kaw, ma yëngal suuf, ñu jël tournoi bi dem, incha allahu
Incha allahu rabbi. Yaakaar naa ne nag, waaw, acca Lamine, jege si la.
Waaw, teel rek bu ko. Aca, salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp. Ah, Toubacouta Buuru Saloum moom laa bëggoon poser quelques questions rek. Première question bi mooy Toubacouta, gannaaw bu ma la nuyoo, le fait que nga gën a nekk xale si ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëre, wala nga bokk si ñi gën a nekk xale, ñu tànn la si tournoi 10 litres bi, loolu nan la la def? Deuxième question bi mooy première rencontre bu ngeen amoon fii nii, bi photo yi génnee, gaa ñu bëri nee nañ Toubacouta nekkul ci forme. Buuru Saloum xëy na 6 millions yi la dëgg rek ñëw di business. Toubacouta lan lay tontu si loolu?
Waaw, maa ngi bëggee di ziar Lamine TV, sama doom nday. Xam nga, di wax ni loolu sant yàlla la rek, parce que mbër yi bëri na fi. Xam nga, ñi ma fi nekkal yëpp mën nañ ni man maa si gën a nekk xale. Mais nag man maay déranger gars yi, poids lourd yëpp maay seen déranger, man maa leen di déranger parce que damay dugg seen biir, waaw, dox seen kaw, comprendre nga?
Jaxase seen maay.
Jaxas seen maayin. Bis des mooy man tollu ma fu may business si sport, parce que xale laa, 97 laa juddu. Xam nga, làmb su ma fi naree nekk di business, ma dem bàyyi ko seeti leneen.
Business bi de teel na moom.
Waaw, dafa teel trop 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 sax. Waaw, jeexaay bi nag du dara. Bu bis baa, bu arbitre soufflé ak ku ma tirage mën a boole, dinañ xam ba xam jeex bi doole la wala jeex bi lan la.
Wala compétition bu métti la.
Ni ma doon def dinaa ko def, attaqué, koñe, gagné, incha allahu rabbi, waaw.
Yaakaar naa ne am na solo. Ah, acca, waaw.
Ñu koy laaj rek moom Buur Saalum. Dañ ni première poule A. Dañ ni saf na trop, mais poule B gis na gan ay poids lourd dafa la bokkal.
Poule B bi nee na diis na gan gan gan, poule A bi saf na sap, waaye poule B bi nee na daa diis.
Waaw, ñun 10 mbër yi fi tase yëpp ay naataango lañ. Parce que kenn mënu si sa morom. Kenn ëpp si doole sa morom. Mën nañoo nag ëppante yaram. Mais man, comme li ma wax keroog rek, mbër yi seen supporters yi ñoo ma yab, mais ñoom yabuñu ma, xam nañ ma bu baax. Waaw, maa koy confirmer waat. Gars yi ñoo ma yab, amateurs yi ak supporters yi, mais mbër yi yabuñu ma.
Mbër yi yabuñu Yaakaar naa ne loolu de waxi Toubacouta la, waaye avant maa joxewaat micro bi, di fàttali nekk que ne Toubacouta mi ak Fils de Battling bii toog dañoo war a bëri tabaski, combat bi avorté.
Te bu bis baa dina leer, incha allah.
Yaakaar naa ne te ñoom ñaar ñu bokk poule, loolu loo koy wax?
Loolu laa bel la, loolu day neex.
Ah.
Waaw.
Mu ngi nii di la dégg de.
Waaw, moo ngi nii.
Waaw, am na, waaw, yaar na ko de, mu ngi tooñ, nee na daa mel ni da nga dawoon combat bi.
Waaw, fi mu toll nii moom yaakaar naa daw mënatul am.
Daw mënatul am.
Ndaxte Waaw, comme loolu di xew si tamxarit, bëgg bëre bañ bëre.
bëgg bëre bañ bëre. Waaw.
Ma Fils de Battling dinañ laale, loolu force la.
Ah.
Waaw, incha allahu rabbi.
Incha allahu rabbi.
Oui.
Parce que yaakaar ne Géant nee na dafa bëgg a, waaw, Géant daa am loo ciy yokku avant ñoo jox Fils de Battling mu tontu.